Man jàpp naa ni bëgg lu baax, ku ko bëgg sa, ku ko bind sa compte, bëgg nga lu baax laa chèque nungul na la lool. Mais li Abou Jamil Problème mooy est-ce que xam nga lu baax?
Kii de wallaahi bëggul lu baax. Kii bëggul lu baax. Xamul lu baax.
Wallaay loolu mooy problème. Ka muridin la xeer lam yudrika wala lam yusib ni ma samat.
Dëgg la de.
Bari waa koon na ko bëgg aw lu baax, lu aw yiw, waaye fa mu jaar du foofu, parce que moo tax du ko am.
Dëgg la de.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
ما أعدم الله موجودا وأوجد ما
Ndeysaan, ah d'accord. Ku jëme ñii.
Léegi jàng yi ban tiyaaba moo ci am? Jàng yi amul tiyaaba.
Maam lii gis nga lii day wane seen degré ñàkk argument, ñàkk dalil, lii rek lay wane.
Wallahi.
Ay mbokk taxaw di la laaj, di ay sénégalais ni yow pur et dur, di la laaj seen mbokki jullit, nee na sëñ bi pas-pas bii nga yor, gëm-gëm bii nga yor, la sa diine lii ngay jaamoo Yàlla, lan moo ciy delluwaayam ci Alxuraan ak sunna?
Salaamaaleykum.
Mënoo koo indi.
Nga ne fa ñukk question ba naam seen bàyyi nangam, mag ñi nangam, mawlaaya salli wa sallim, lii mooy diine lii.
Lii koy vraiment
Yéen ñi yéen a fas yéene défendre tarixa, yéen ñi ma gis yéen. Ah bismillah nag, man naam di ngeen am ndam, bismillah, du ngeen ko am sax, bismillah bu baax.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Kazaalika ñu ngi doon ziar.
Ahlu sunna wal jamaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Mayel mbokk bi pare.
Waaleykum salaam. Te seen micro yi ki eggale incha allah ki ci kaw.
Allo.
Bismillah.
Waaw.
Ñëwal.
Allo.
Wala Abu Jamil.
Waaye Eh, yow moo jëmee ki nga dóor nag.
wax moom.
Waaye yow boo ko dóor naa wax dëgg ba ki nga dóor.
Waxal ak moom. Keneen yàlla waxal ak moom.
Yow tagg léegi tagg yonent bi, nga ne kooku du ci am kii nii.
Sëriñ bi tey nga téye sa
Tontu loolu, tagg yonent bi du ci am kii nii, du ci.
Doxal.
Xaaral.
Ma ne sëriñ bi teel sa làmmiñ ba nit ñi wax ba pare. Ñun ragaluñu kenn pour tontu la.
Ah.
Teel sa làmmiñ. Waaye yow.
Bisimilah, après su kooku paree.
Yow indi indi.
Aywa Thiam, ok, bax yaa ngi fi wala su fekkee da nga jàpp nga wàcc, dégg naa koy waxal ci suuf de.
Waaw, yow waaw, yi ma doon waxal ne rek. Man dama am laaj pour yéen de.
Waaw, incha allah boo tontee suñu laaj ba noppi rek mën ngaa ñëw, amul benn muskila moom ci ay laaj.
Waxal ma dëgg nga may laaj.
Yoon yi ñuy yoonu tasawuf nga mën coo cité tey tariqatul tijaan, tariqatul tijaaniya wala tariqatul muridiya wala et cetera. Ndax da ngaa gëm ni yooyu yoon ak li andil ndax da nga koo gëm?
Waaw, gëm naa ko de. Waaw, sama xol gëm kay. Te ci laa nekkit de.
Ah, ci si nga ne ci tijaan bi nga nekk wala ci murid bi?
Ci tariqa yi laa nekk, ci tijaan laa nekk.
Ah, tijaan nga nekk.
Waaw, damay laazim, damay wasifa, damay xadaa.
Macha allah. Est-ce que mën na maa laaj benn question ci wasifa?
Waaw, moo mën a tontu, dama tontu la de.
Ah.
Waaw, bu ma laajee dama mun tontu, dama tontu la.
Ah, bismillah, kon naa nga fi ñaar yu simple rek. Benn mooy.
Waaw.
Ndax da ngaa gëm ni benn per salaatul fatih bi ngay jàng yow, benn per bi.
Waaw.
Benn per bi.
Waaw.
Soo ko jàngee, man ma jàng alquraanul karim, commencé fatiha ba mina jinnati wan naas.
Waaw.
Ma jàng alquran jooju.
Waaw.
1000 yoon. 1000.
Waaw.
1000. Da ngaa gëm sa benn per salaatul fatih moo ko ëpp doole?
Mais loolu ku la ko wax?
O Cheikh Tidiane moo ko wax.
Cheikh Tidiane waxu la loolu de.
Cheikh Tidiane waxul ko. Nañ dem Jawaahirul Maani.
Waxu la loolu de. Ah, naa Indi wax ji, naa indi wax ji fu mu commencé nag.
Nañ dem.
Ah waaw, fa mu commencé man na laa commencé incha allah.
Waaw, naa indi wax ji laaw fu dali ba commencé ba ko wax ji fu mu yeggee nga xam.
Waaw, incha allah naa la gandi ma répété sama question bala ma kenn xam nga dama laa laaj ne la ndax da ngaa gëm ni booy wasifa ba jàng benn per salaatul fatih, wala sax boo wasifewul, ki jàng benn per salaatul fatih, benn per bi, ak ki jàng alquran Juróom, enfin 1000 yoon, waxuma 6000, xam naa la Cheikh bind 6000 la bind, waaye maa ko wàññi. Daañu nga jàng alxuraanu karim 1000 yoon, 1000. Ndax kooku noonu da ngaa gëm ni yow yaa ko ëpp tiyaaba, yaa ko ëpp ngëneel, nga ne ma Cheikh waxul lool.
Wala noonu la Cheikh li nga naan Cheikh.
Cheikh waxu ko.
Cheikh waxu la loolu.
Waaw, bàyyi leen ma indil leen ko incha Allah. Waaw, léegi bàyyi leen léegi ma capturé Jawahirul Maani bi nekk sama téléphone, comme si laa ko mën a génne, tafal leen ko fii comme ni ma tafee xasida.
Non, non, loolu dafal nànk.
Xanaa Bëggoo lu leer.
Dafal nànk. Yore Jawaahirul Maani, waxal paas rek ma génne la ko, taal sama caméra.
Mais taba bokkul.
Déedéet, yow li nga kii nii man gis naa ko parce que Ahmed Lo moo ko bind ci téeram, gis naa ko.
Waa léegi bàyyi ba xam li may gis Ahmad Lo moo ko bind wala sa sëriñ moo ko bind incha Allah bàyyi.
Léegi man Léegi page bi nga bëgg wax ne Cheikh Tidiane moo ko wax, waxal page bi ma tijji la Jawaahirul Maani, maa ngi moom, taal sama caméra, bismillah.
Waa non, jël léegi bàyyi ko léegi man maa la koy taf, man maa koy jàng, maa koy firi, loolu koy yomb na. Yax naa déglu yomb na, déglu rek.
Waaw, ma sa téere de Jawaahirul Maani bi Cheikh bind.
Bi Cheikh Tidiane bind Alin Harazim boobu.
Waxuma seen, waxuma bi Ameth Lo bind di wax lu ko neex de, Ameth Lo lu ko neex la bind di wax, waxuma waxam de.
Non, bàyyil Ahmad Lo.
Li nga ne abrégé di wax Wallahi benn xamulee sax di Jawaahirul Maani.
Wallahi li may andil. Li ma leen andil, Ahmad Lo yoram nekku ci Jawaahirul Maani bi ngeen yor yéen te ma yor ko, boobu laa leen di andil. Lan ngeen di bañ mu andi ko? Daf leen ndànk ma taf ko fii. Su fekkente ni téereb docteur ngeen ma sawaay bii docteur moo ko bind.
Jawaahir mi ngi nii, waxal ban page la nekk ma génnee ko.
Waa dama ne tabaxa bi ma yor.
Defal ndànk, di ngay tëb di dal nii, defal ndànk.
Tabaxa bi ma yor.
Defal ndànk, ñu la ëpp xam-xam junni yoon xam nañu loolu. Te ñi may wax nii ñoom.
Man ëppantiwu ma yéen xam-xam, ëppantiwu ma yéen xam-xam.
Waa.
Dëgg rek laa bëgg mu feeñ.
Def leen ndànk, def leen ndànk, dëgg incha Allah dana feeñ.
Da ngay def ndànk Xamoo ci.
Xam nga su fekkente ni tabax yi bokkul, léegi man la génneel page 100 exemple, fekk yow bi nga nekk mi nekk ci 113, boobaa loo may wax? Da ngaa soo Cheikh Tidiane page 100 mi ngi nii.
Léegi yow ban taba nga yore? Léegi yow ban taba nga yor? Ban taba nga yor? Wax ma ban taba nga yor, su ko defee ma génneel la ko, wax ma.
Bàyyil ma ta xool, soxlaalu ma dara, man mi indi sama indi argument, waxal Cheikh Tidiane man na maa tax sama mbir.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Lu waral
Caam looy ragal? Caam, tëjal sa caméra nga bàyyi man ma indi téere ngir Yàlla, ma indi téere taf ko fii ñëpp di jàng, loolu moo gën a yomb li ngay def nii.
Déedéet, damaa xam ne yow li ngay wax noonu man gis naa ko fi ma ko gisee. Ah, ba ma ko dafa nànk ba ma ko gisee ma tëji sama lii nekku ci, ma déglu ma wax la, ma demaat ci beneen téere Jawaahirul Maani boo xam ne bokkul ak tabaa bii nii, ma gis ne loolu nekku ci, ma xam ne ay sos la. Fi nga ko jëlee gis naa ko, mooy ci taqdiisul asxaas. Léegi nag waxal ban page la nekk, téere baa ngi nii, soo waxee ban.
Dafa ndànk. Yow bëgg soxla woo dëgg. Waaw, kii nee na li Caam wax mooy dëgg. Xam nga am na ko min lool. Léegi ngir Yàlla dama leen koo ñaan. Caam na patienté, man ma taal sama caméra, ma capturé, parce que PDF la mu ngi sama téere, ma capturé Jawaahirul Maani commencement bi ak page bi mu nekk, ma taf ko jàng ko firi ko leer ko lii ko yomb na. Caam, may ma lool.
Loolu yomb na.
Léegi naa la nangul patient bi, wax xaaral, léegi dinaa nangu tëj sama micro patiente, mais dafa am lu ma lay laaj. Da nga ne mi ngi sa téléphone pour nga capture ko. Léegi téere bi nga yore sa téléphone, avant nga koy capturer téere boobu noonu, bu dee yaa ngi yore beneen téléphone, bu dee kii la, nu mu tuddati, PDF la, PDF bi wane ko, wane PDF bi ban téere la, maanaam nga wane page Jawaahirul Maani bi. Su ko defee ñu continuer, fekkee nekkul ci taqdis, loolu maa la ko wax, téere baa ngi nii ma yore.
Nekkul ci taqdis.
Su paree ñu continuer.
Ko rek, déglu ko sëriñ bi, déglu ko.
Déet.
Moom kay mi ngi ñëw, loolu kay leer na.
Yéen bëggu leen dëgg quoi, yéen ndeke bëggu leen dëgg.
Yow kay yaa bëggul dëgg, yaa nanguwul ta xaar sax une minute.
Alladina yarmuuna al muhsanaatu al xaafilaat al muminaat lainu fi dunya wal axira. Fàttaliku leen aaya boobu, Yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy jël ay tuuma di ko sànni ci ay gëm yonent bi, Yàlla dana am.
Man de amoon na benn laaj bu ma doon laaj de, bu boole ma mënoon de dina baax bala ma.
Sëriñ bi, ma ne ma naar ma naar ma naar yaa ngi nii, xaar leen mu ñëw indi li seen sëriñ bind wax ko, naka noonu tamit Hady Niass wax ko, naka noonu tamit yeneeni kàngamu Tiijaan yi wax ko. Waaw, mu ñëw indi ko fii nii.
Yow moom amoo xam-xam.
Yow moom amoo xam-xam. Yow moom, yow dara, yow amoo xam-xam.
Teelu rek.
Wax ju ñaaw rek nga.
Affaire yi moom kay tey mu leer moom. Tey moom loolu nga bañ de, bëgg ñu wàcce la, waaye duñ la wàcce de, fii lañ lay bàyyee, xanaa nga wàcce sa bopp.
Man maay wàcce.
Modérateur wàcce.
Man maay wàcce sama bopp man.
Non, bul wàcce, bul wàcce, ma taf ko incha Allah.
Bul wàcc.
Wàcce sama bopp.
Da nga daw. Soo wàccee da nga daw.
Jëf boobaa damaa daw, jërëjëf, loolu dara nekku ci. Daw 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 baax na di.
Daw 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 baaxul de, daw baaxul de, góor du daw.
Fan la ko Yàlla bindee wala yonentu wax fan?
Waaw, léegi Abu Jamil, may ma incha Allah. Léegi taban bi ma yor, gis nga ko, Jawahirul Maani wa Bulughul Amaani fi faydi Sayyid Abil Abbas At-Tijaani radiyallahu anhu lil allaam al aarif billah Sayyid Ali Harazim Ibnu Arabi Barrada Al-Fasi rahimahullah. Ba non, dafa Da ngay nopp, waaw.
Lii capture la de. Non, noppi moom mënu ma koo def parce que dama la génneel téere bi.
Waaw sëñ bi, mais yow, mais sëñ bi, PDF sama téere bi laa capturé nii, page indi ko fii, parce que te nan nga nekkee ci.
Génneel téere bi laa waxal, ban page la? Maa ngi yore téere bi nii.
Waa, est-ce que tabax yi ma yor moom nga yor? Ban tabax nga yor?
Téere baa ngi nii.
Ban tabax nga yor?
Mi ngi nii.
Axil Karim, wax ko tabu bi nga yor. Yow Yow wax ko rek page bi, wax ko page bi moom, bu ko gisee baax na, bu ko gisul.
Ban tabax nga yor? Bii nii, bi ma yor nii, yor naa ñaari Jawaahirul Maani. Benn bi mi ngi page 100, benn bi mi ngi ci page 271. Bii ma yor nii foofu la nekk.
Waaw, bi nga yor noonu ban tabax la? Bi nga yor noonu ban tabax la? Wala nga wax ñaari tabax yëpp, bismillah.
Waaw.
Maa ngi yor beneen téléphone, beneen waxal tabax yi, maa ngi wax beneen téléphone, ma génneel la ko, ma génneel la li nga xamante ni mooy page yi nga wax.
Docteur Mouhammad.
Bismillah.
Docteur Mouhammad Radi Kanun Idrisi Al Husayni, nga xamante ne surtout Ali Harazim la, Al Maghribi.
Li kay leer na.
Bu li su fekkente ne bu Alioune Cissé nga wax, da nga maanaam bu Alioune Cissé laa yor, xam naa seen tappale. Na leer. Su fekkee tam beneen mën naa andi beneen bi, xaaral ma taf ma la beneen bi moo nekk nii. Beneen baa nii, bii moom moo gën a seen boo demee internet bi nga am.
Téléphone bi, tijjil ma téléphone bi.
Beneen bi.
Tijjil ma téléphone bi, waaw.
Jawahirul Maani mi tabax mi ngi nii ak tabaxu
Mu mujjee ci ñun muy daw, xam naa loolu caam mi.
Al ilmiya bi Beyrouth.
Bismillah. Nañ continuer rek.
Andi naa la ñaari taba, ñaari bokkut. Page bi, bu dee bii ma yor nii, bu dee yéen ñi yor téléphone boo ko recherche ci PDF télécharge, yéen bu dee yéen bii ngeen yor, bi ma yor nii.
Bi am naa ko, bi am naa ko, Jawaahiral Maasi bi am naa ko, bii kay am naa ko, bii kay mu ngi nii, mën naa ko
Page 100 bii mi ngi ci page 100 bi may wax nii, page 100 bi la nekk. Bu dee bii ma yor nii, ba ma njëkkoon andi tabon boobu mi ngi ci page 271. Na leer. Ban nga ci bëgg nag, ma jàngale ko, firil la ko, wax la li Cheikh Tidiane wax. Firnde fii la mën a yem sa waayam, dëgg Yàlla nag, tànnal sa bu la neex ñaari jawaahir.
Waaw.
Waaleykum salaam.
Tabo mooy mool bi, mooy mool bi pour ñu xamul tabo mooy.
Mais Thiam moom du wax. Thiam, yaa ngi doon wax depuis sànq ba léegi, boobu téere yi ñëwul, doo wax.
Day wër, day wër, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, may ko temps, may ko temps. En tout cas bu fi wàcc, kenn du la wàcc, amul benn modérateur bu lay wàcc.
Bi nga génnee nii, bi nga génnee nii moo bi nga génnee moo nekk nii ah.
Xaw ma man. Dama ne
Bi nga génnee sànq.
Man daal xoolal mi wan naa la mi taf naa liiral, gis nga. Xam nga yóbbu la grand écran sax, ndax xam naa yow mooy gën a yomb ci yow daal.
Yóbbu ma grand écran, ma wan la ndax li nga génnee moo nekk bii wala.
Ok, mi ngi nii.
Léegi li nga génnee wala génne wala.
Léegi waa kay, léegi bii la. Léegi dama ci page bii la.
Bismillah.
Léegi bii daa njëkk a génne.
Léegi ban page? Waxal ban page.
Demal ci page 271.
Waaw.
Demal foofu. 271, demal ko tey.
Tey mu leer de.
Téléphone bi toxal nga ko de, bàyyi ko fi mu nekkoon rek ñu xool.
Oh, tey moom Thiam mën naa bàyyi Tijaan nga.
Beneen tijaan ba daw na, beneen keneen ka daw na. Xaw ma ba.
Loolu xam naa ne mbir mi lu mu leere moom. Thiam rek mu laa gis mooy weddi lii, waaye nag kàngam yi ma gis yi nga xam ni moom.
Tabax bi mu génn téléphone bii moo gën a leer.
Xam. Yow moom amoo xam-xam Yow du ma Non.
Tabax bi. Tabax bi moo gën a leer.
Non, tabax bi gën a leer mooy tabax bii ma yore bii.
Non.
Daam sa caméra bi leerul.
Tabax bi gën a leer mooy bii, waaw.
Sa waay.
Daam sa caméra bi leerul.
Waaw, dafa nànk.
Demaata ci téléphone bi, génne nga sànq table ban la téere boobu, demal ci foofu looy ñëwaat ci téere bi wala la nga fa gis dalaa neexul bokk.
Càmm mii de ci tànki daw la nekk.
Caam, téere bii kii nee na voilà, te man téere bi nga ngir Yàlla déplacé ka nga indi beneen téléphone bi nga yoroon mën na ne téere boobu Andi na boobu incha Allah.
Page 271 ci fan?
Demal tàppeel ci PDF boobu nga yor, page 271 ci tabax bi nga njëkkoon a génn.
Waxal page 271 ci fan. Bu la neexee ma dalee la ci page 270 bi ñu liir jëm suuf.
Dama ni Déedéet, yow Génne ko rek ñëpp seet, génne ko rek ñëpp seetaan, génne ko, man maay jàng, génne ko rek.
ñu liir jëm suuf.
Yow laajuma la ci fan, génne la nga ma saa waay page baa ngi nii, loolu rek laa soxla. Waaw kay, na sa caméra jub, na jub.
Lii daal.
Non, na jub, dafa ndànk, wàccal, wàccal, wàcc, wàccal, non sa waay wàcc bu Wàccal, wàccal, wàccal.
Lii daal la. Dama lay yoon passe bi ba pare, dama lay yoon passe bi ba pare, passe bi.
Waaw, mi ngi noonu, waaw.
Lii daal la.
Mi ngi 271.
271 la.
Wàccal, waaw, wàccal.
Ok.
Waxuma la yéegal de, wàccal laa wax, wàccal. Waaw, taxawal, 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 taxawal. Sa téléphone ngir Yàlla téye ko benn place, man mën naa kaa jàng, mën naa kaa lire.
Bismillah.
Waaw, téye sa téléphone, téye ko benn place.
Man damay liiraale di, man ni damay liiraale, damay liiraale. Gannaaw waxoon ne yow yor nga ko sa téléphone.
Sa téléphone bi ankay mi ngi nii kay, xaar ma taf ko, xaar ma taf ko.
Aca bis.
Waaw, wér de anta ko be.
Waaw kay, taf ko, man ma nga liir, taf ko mu leer.
Waaw, léegi
Abu Jam, yóbbu ma, Abu Jam, yóbbu ma grand écran, yóbbu ma grand écran.
Yóbbu la grand écran.
Tafal.
Yow ca yow ci am yow tiimal ci boobu ngay liir, moom moo taf bos bi bosam liir.
Waaw, léegi wuyu ma Caam.
Dégguma.
Dama ni liiral waxat zakara saaxibal wird, mooy paas bi nga ma gis, liiral Sayid Mouhamad Bikir As-Siddiqi nazilu Misra wa kaana qutban radiyallahu anhu.
De yow kay yaa yow
Inna yaa da ngay liir moo tax.
Xaaral, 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 wax ji dalewul foofu, wax ji dalewul foofu. Wa amma faslu wa xaaral, wa amma fadlu salaati alfatih lima uxliq, daleel foofu.
La ilaha illa Allah.
Faqad sami'tu sayxana radiyallahu anhu yaqul: Kuntu mustaqilan bi zikri salaatu alfatih lima uxliq, rajaxtu min alajji ila tilimsaan.
Waaw.
Aca bismillah, lima raaytu min fadliha. Continuel nga liir, man du ma la liiral, yaay liir après nga firi. Bismillah.
Allahu mustaan. Aywa, li ngay wax, n'est-ce pas, mi li ma Ah, n'est-ce pas, li nga
Bismillah. Non, nekkul ci li nga waaw, fekkee bi kay mi ngi ci li nga tim, na nga ko gis. Dama ne la Dama ne la wax ji daleewul ci Zakara.
Léegi bàyyi. Léegi nee nga ma jëlee ko ci kaw. Defal ndànk, waxat zakara Saaxibul wirda, saaxibul warda mooy wardatu juub lay wax.
Arrièreal sa gannaaw.
Saaxibul wardati anna saaxibaha sayidi Muhammad al Bakri as-Siddiqi nazilu Misra wa kaana qutban radiyallahu anhu qaala inna man zakaraha walam yadxul marratan walam yadxul jannata falyaqbir saaxibaha inda Allah. Wa baqiitu, gis nga foofu ngay wax, fa baqiitu azkuruha ila an raxaltu min tilmasaani ila abi samghun, falamma raaytu salata allati fiha almarratu alwaxida bi 70,000 xatma min dalail alxayrati taraktu alfatihi lima ughliqa wastaxaltu biha.
Page 271.
Déglu rek ma pare.
Page 271.
Am na koy waxal ci suuf, mu ni wastaxaltu biha wa hiya allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi salatan taadilu jamia salawatik ahli salawati ahli mahabbatik wa sallim ala Sayidina taadilu jamia
Taadilu? Xaaral, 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 ala sayidina, non, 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 non.
Waaw, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, bàyyil ma. Dama ni allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi salatan taadilu jamia salawati ahli mahabbatika, li koy laa wax, wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi
Non, du loolu li nga liir du loolu. Li nga liir du loolu.
yaadilu Waa dit.
Ok, continue.
Li nga liir du noonu, man kay li ma la wax loolu la.
Caam, Caam, bu ñu fonto, mu ngi tiim ci téere Déglu ma, déglu ma rek.
Li nga liir du loolu.
Mu
Sa waay, gis nga, man du ma sa morom ba nga naan bu ñu fontoo, man du ma sa morom ba nga naan bu ñu fontoo. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Da ngay déglu, xam nga lan la, ay magam jëmm ñoo nekk fi, da ngay déglu.
Li mu liir du noonu.
Kii lu mu liir, buy ma.
Waaw, ay magam jëmm bi oote woo xam-xam bi jéem a sànni ay wax ay boromi xam-xam, kooku dafa war a wax dëgg, di liir lu baax.
Liir na lu baax.
Yaa ngi ko, est-ce que yaa ngi comprendre?
Léegi.
Loolu mooy lu baax.
Li ma liir.
Li mu liir léegi mooy lu baax.
Mooy lan nga bëgg ma liir?
Liiral, mu ngi noonu, liiral.
Waay.
Liiral, liiral.
Nu demee nii?
Léegi liiral lu ñu taf noonu.
Nga xam léegi dama ni.
Aca, firil ci gannaaw mu gaaw.
Non, dafa ndànk, damay jàng li may jàng pare, li may jàng pare, baal ba ma pare. Ma soog a firi.
Pare wul nga naan du noonu.
Baal ba ma pare.
Liiral léegi.
Li mu ni allahumma salli, est-ce que allahumma salli yéen a koy gis wala gisoo leen ko, mbokk yi, bala may kon?
Gis nañ ko, gis nañ ko.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi salatan taadilu jamia salawati ahli mahabbatik. Ndax loolu yéen a
Non, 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 du noonu, du noonu, du noonu. Su ma la du noonu, du noonu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi salaaman, yow teyoo salaatan nga wax, taxdilu nga waxaat te fekk yaadilu la. Moo tax ma ne la du noonu. Aca, continuer.
Non, foofu àggaguma fa.
Continuer.
Fi àggaguma fa ngay wax ne mu ngi
Li may wax fu nga toll.
Delluwaatal, delluwaatal ci liir bi, delluwaatal ci liir bi.
Allahumma, xool leen. Léegi gis ngeen dafa Caam wahiya, xam nga gis ngeen wahiya.
Waaw. Ku mun.
Falamma raaytu salata allati fiha almarratu alwaxidatu bi 70,000 xatmatin min dalailil xayraati. Gis ngeen foofu, yéen a may topp.
Waaw.
Caam da nga waay wala yaa ngi waaw. Mu ni taraktul fatiha lima ughliqa ilax mooy ila axirihi wastagaltu biha wahiya. Foofu laa ta allahuma, foofu la tàmbali. Mu ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan taadilu jamia salawati ahli mahabbatika. Fii laa yemagul.
Mu ngi noonu, li nga wax loolu la, mu ngi noonu, moom lañ tiim, mu ngi nii.
Laa yem, bàyyil ma eggale. Yow la ngay wax mu ca kanam.
Li nga liir loolu la.
Mooy wasallim kay, foofu ngay wax yow, wasallim ala sayidina Muhammadin wa ala
Yaa ngi liir jam firi woo de.
Lépp laay firi.
Taxawal, taxawal, Caam.
Lépp laay
Dina ko firi.
Moom lu mu liir loolu la. Caam.
Waaw, Caam, bismillah.
Taxawal, seex bi taxawal ko. Caam, Caam, moom lu mu liir nga weddi nii loolu la. Nangu nga lu mu liir wala nangu loolu?
Ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam nañ loolu. Loolu attardé wu.
Sëriñ bi, li ma
Caam, bàyyil ma eggale incha Allah.
Caam, dëppal ginnaaw rek, Caam.
Parce que ñi ci suuf au moins
Caam, da ngaa juum wala juumoo? Caam, yow kii dafa liir ma leer nañ, da nga man maa ngi ci tiim kii.
Wax ji pareegul sax.
Léegi nga ne Voilà.
pareegul, damay eggale. Bàyyi ba ma pare ma marqué firi.
Acca, bismillah.
Mu ni.
Yëggali sax, yëggali, demal, demal si.
Egg ba pare, après ma firi olof bi lépp. Cheikh Tidiane mooy wax, mooy salaatu bi la gisoon ci Dalaa'ilul Xayraat. Ñaareel bi mooy fi ma yemoon, mooy wasallim ala sayidina Muhammadin wa ala alihi salaaman yaadilu salaamahum lima raaytu fiha min kasrati alfadli summa amarani birrujuci sallallahu alayhi wa sallam ila salati alfatixi lima ugliqa falamma amarani birrujuci ilayha sa'altuhu sallallahu alayhi wa sallam an fadliha fa axbarani awalan bi anna almarrata alwaxidata minha taadilu min alqur'ani sitta marrat summa axbarani thaniyan anna almarrata alwaxidata minha taadilu min kulli tasbixin. Sa waay, da ngaa tëb.
Daw na de, dafa daw de.
Ya pareeguma, maa ngi leen pareeguma di. Ni falamma amarani birrujuci ilayha
La ilaha illallah, daw na de.
Sallallahu alayhi wa sallam an fadliha fa axbarani awalan bi anna almarrata alwaxidata minha taadilu min alqur'ani sitta marrat summa axbarani thaniyan anna almarrata alwaxidata minha taadilu min kulli tasbixin waqaa fi lkawn wa min kulli dikrin wa min kulli du'ain kabirin aw sagir wa min alqur'ani 6000 marra li annahu min al azkar.
Axil Karim, taxawal foofu tuuti. Cheikh bi moom dafa daw, mais lii lan la? Lii ban façon diine la? Yow li nga gëm, bëgg ko duggee bàmmeel, bëgg ko jéggee siraat, bëgg ko jaamoo Yàlla, ba pare yow nga ñëw di weddi ne amul. Nga taal sa téere, mbokk bi taal téereem, taf ko, tàmbalee jàng, nga xam ne moom la, nga jékki-jékki ne mes. Mais ñii duñu rus. Yàlla ñu Yàlla musal tasawuf. Bismillah, eggalil axil Karim.
Aywa, xam nga gars yi ku ñëw nunguloo may nga déglu muy fël si gémmiñ, maa ngi téere bi ban tabon la, docteur moo ko bind, nangam nangam. Xool, man xamoon naa ni kii gis na loo ci téere bi, gis na loo ci téere bi. Wallahi gars yi ak maa leen xam mbir boo ci jaaree da nga leen xam. Léegi munu ma léegi ban tabon ba ngay tabon xam nga ñoom tam bu El Hadj Rawane Mbaye lan yor.
Waaw.
Ah, léegi buñ ko génnee nga ne ko demal ci page 100. Xam nga exemple yi, xam nga fii mi ngi ci page 271, fa la nekk.
Waaw.
Bu dee am na tabon boo xamante ni mu ngi ci page 100. Imagine tey nga ne ma ne ko demal ci page 100, fekk tabon bi la yor.
Waaw.
Ci page 271 fa la nekk. Léegi su ko tijjee, lan la nit ñi di wax? Kenn yàlla bàyyil fen, da ngeen di sosal Cheikhu Tidiane, waa jaa ngi nii, page 100 la tijji, mi ngi nii te gi nekku fi.
Waaw.
Ñu ne araam maa sos nag, fekk na wallahi alladi la ilaha xeyruhu, li ma wax mooy dëgg. Moo tax ma ne ko ban tabon ba yor ba pare.
Te foofu sax am na lu ma fay leeral foofu sax. Li fa am solo mooy que ne tabon day jeex. Exemple, dañuy móol
Exact.
benn somme téere, ñu móol ko comme lu mel ni 1000 téere, jaay ko mu jeex. Après léegi nag ñu móolaat beneen. Léegi nag page yi mën naa wuute, comprendre nga? Des fois tam mën nañ ko gën a tënk, comme page yi mën na nekk 100, ñu jékki-jékki bu ñu koy móolaat ñu def ko 90 pages wala 50 pages pour gën koo loolu. Su ko defee day tax ku nekk bi nga yore tabon day wuute, page yi day wuute, comprendre nga? Léegi loolu moom moo waral loolu noonu nag. Léegi nag ñoom mooy stratégie bi nga xamante moom la ñuy faral def ñoom, foofu la ñuy demee, dañuy yor seen page, seen tabon. Léegi après nga wax, boo waxee léegi su ko defee ñu tijji page bi, fekk ne ñaari mool yi bokkul. Léegi su ko defee nag ñoom ñu jël capture boobu noonu wërale ko ci internet bi naan xoolal dafa ne page temps, ma tijji ko te fekk nekku ci ak yu demee noonu. Seen caaxaan yooyu mbokk yi xam nañ ko. Bismillah, eggali axil karim.
Li fay ñaaw, ñaari tijaan, ñaari tijaan, ñaar ngeen taxaw, ñaari tijaan, yéen ñëpp wàcc ngeen te kenn wàccul, yéen a wàccal seen bopp, yéen ñëpp yéen a demal seen bopp. Ba noppi bëgg kaa jaamoo yàlla, lii ngeen bëgg kee jaamu, ñaani yàlla dee ci. Est-ce que yow jotul ci yéen? Est-ce que jotul ngeen daytalu, ngeen deltu ginnaaw xabla an yafuutal awaan, balaa muy wees? Pour résumer, su ma la jëlee, ah, jël naa la mbokk mi jël ba xam ne nga déglu ma leeral ba pare nag. Am solo boo ñëw nga ñëw, kii naa jël moom mooy ki doon wax naa waxu ko. Docteur Ahmadou Lo moo ko bind, mooy tam mi ngi noonu. Waa
ba xaaral ma jël ko.
Na déglu incha
Mais bu ko topp, yow da ngay continuer rek, yow da ngay continuer ci li nga nekkoon.
Waaw, Cheikh Tidiane
Waaw.
dafay wax mu ni.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu, bismillah, mën nga déglu rek, mën nga déglu.
Waa, déglul mbokk mi, déglu ba déglu sa mécanicien ba ma pare nga après nga ñëw.
Tëj naa ko, waaw.
Dafa wax ni dafa gis benn salaatu ala nabi goo xamante ni mooy gi ma doon jàng sànq, mu ngi ko gis ci téere bu ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat. Téere bu amoon naa ko, salaatu ala nabi képp moo sa nekk. Ajjuma lii la, samedi lii ngay julli, sam takkusaan, timis, ba journée yëpp jeex, semaine bi jeex. Téere boobu mooy tudd Dalaa'ilul Xayraat. Boo xam ne di ko tuddee dalaa alu sunna, di ko tuddee Dalaa'ilu Sharraat. Loolu mu bon kese, mu yiw nekku ci, du xayraat waaye sharraat la. Léegi nee na dafa am benn xeetu salaatu bu mu fa fekkoon doon ko jëfandikoo. Fekk na mu ngi doon jëfandikoo salaatul fatih avant loolu. Bi mu gisee salaatu boobu nag, mu gondi ko lool, mu neex ko lool ak ngëneele ca nekk, mu daal di bàyyi salaatul fatih bi mu yoroon moo cheikh, daal sëgg nag ci salaatu ala nabi boobu ma jàng saak mu allahuma salli ala sayyidina Muhammad, boobu al fatih de, waaye ala sayyidina Muhammad wa ala ali salaatan taadil ba jeex. Nee na boobu la daan jëfandikoo. Nee na lu tax? Parce que dafa gis ay ngëneel yu baree bari yoo xamante ne salaatu googu am na ko. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy digal nekk dellul ci salaatul fatih cheikh. Nee na bi mu ne dellu ci, man tamit dama koo laaj lan moo tax maam wax ma ay ngëneelam salaatul fatih ba ma jàppoon daal di koy bàyyi, nga ne ma delluwaat ci la, wax ma ay ngëneelam kon. Nee na mu ne ko première fois da kaa njëkk wax ne ko parce que benn pereb salaatul fatih day toll alquraanu karim juróom benn yoon. Lii ngeen di nëbbu te dina ko wax mooy ki jàng alquraanu karim fatiha ba mi ne jinnati wan naas. Léeg-léeg gars yi naa baqara, waaye fatiha la tàmbale mi ne jinnati wan naas. Ki nga jàng juróom benn yoon, juróom benn xatmu wàcce ko juróom benn yoon, Kooku ki jàng benn per salaatul faatihi rek mu tolloo nag moom. Nee na loolu ma njëkk a wax première fois bi. Nee na mu war may waxaat ne ko benn pereb salaatul faatihi dafay tolloog, mooy dafay wecci bépp sàbbal Yàlla boo xamante ni mos naa am ci kaw ci aalam bi, mooy ci univers bi, asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, li ci diggante bi lépp, sàbbal Yàlla gu fi mos a am day toll benn pereb salaatul faatihi, moo xam nit ak jinne ak malaaka, en tout cas daal am na ci aalam bi. Kooku moom benn per bi lay tollool. Yamu ca de, day tolloog bépp tudd Yàlla, zikr, day tolloog gépp ñaan, bépp ñaan gu nit mos a ñaan, moo xam ñaan gu mag la wala gu ndaw la, day tolloog moom. Cheikh mu ni day tolloog alquranul karim, day tolloog alquranul karim 6000 yoon, 6000 fois.
Subhanallah, gis nga.
6000. Moo tax 6000 yi dama koo wàññi, daal koy def 1000 kese. La laaj ba ma ne ko ba benn période salaat faati bi nga jàng yow ak man mi jàng junniy kaamil ba 6000 la Cheikh wax, maa ko wàññi ba junni parce que daa am fu ma jëm ak moom. Mu ni loolu Cheikh Tidiane waxu ko, Ahmad Lo moo ko wax. Ahmad Lo mooy ñaaw yaay.
Vraiment, vraiment, vraiment.
Léegi wax jooju nag ngeen wóoruloo bañ ma taf ko, wax ji mi ngi nii. Benn pereb salaatul Faati soo ko jàngee yow ba man ma jàng alquranul karim 1000 yoon, yaa ma ëpp yool, 2000 yoon yaa ma ëpp yool, 3000 yaa ma ëpp yool, 4000 yaa ma ëpp yool, 5000, 6000 si laay tolloog benn per bi. Lii nii pas-pas bi musiba la. Waxi Yàlla dara melu ni moom. Salaatu faati du waxi Yàlla, du waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parfois ngeen ni Muhammadul Bikri la, parfois ngeen ni malaaka moo ñëw jëlee ko ca kaw andi ko. Yow mi taalal loxo, su fekkee da ngaa bëgg a ñëw la Yàlla bés na la mbokk mi yëgal ngay ñëw. Léegi ba li Cheikh Tidiane wax, bismillah, lan nga ciy wax? Ndax benn pereb salaatu Faati moo ëpp doole alquranul karim 1000 yoon, 2000, 4000, 5000 ba 6000? Ndax loolu da nga koo gëm ak lan mooy dalil? Bismillah, tafaddal.
Ma ne allo.
Waaw, bismillah, waxal.
Mais yow jàng nga ba pare, jàng sa yax ba pare, waaye yow fiir woo si dara loo mën dégg. Te yow li nga wax ak lii di wax sax daa nuroo comme mel Yàlla ak Yàlla. Yow Mahamadou Bikri bi nga wax, yow Mahamadou Bikri bi nga wax, yow Cheikh fi la fekk salaatu faatiha Mahamadou salaatu bi nga njëkk jàng boobu si Mahamadou Bikri la ko jëlee. Ay yow li nga wax ni daf mel Yàlla ak Yàlla. Te yow maanaam li nga wax firi woo si dara loo xamante yow mën nga jàpp.
Yow xamoo.
Waaye léegi yow Jàngal nga firi. Léegi yow jàngal nga firi.
Ki xamul li ma wax dëgg Yàlla, kii mu xamul li ma wax. Comme que nee na salaatu bi ma jàngoon nii Mouhamadou Bikri moo ko taalif, yow mu xamoo ci Tijaan dara.
Wax ma Mamadou Bikri moo wax de, wax ma la loolu de. Dégg ñu la.
Bàyyi ko ci, waaw.
Dégg ñu la, yow salaatu faatiha lii maa ko def. Man Cheikh fii la ko fekk. Cheikh avant muy jël salaatu faatiha.
Fi la ko ma la gën, fi la ko fekk.
Yow sax ginnaaw ma xam, boo xamoon doo waxee ni ngay waxee, ndaxte boo waxee ni sa bopp sa bonne bopp ngay waxee nii.
Non, man ngëneel la, ngëneel laay daaj, ngëneel. Mais Cheikh Salaatu Faatiha moo ko mag fop, loolu waxuma ko, fi la ko fekk.
Waaye yow sa page bii ni nga taf.
Waaw.
Waxuma fii la Cheikh bind ni salaatul faatiha moo gën bind alquran.
Moo ëpp doole alquranu karim.
Waaw, jàngal ma nga firi ma ko ma dégg.
Waaw kay.
Dëgg la.
Li bàyyi ma leeral comme que yow dégg wolof, ma leeral incha Allah, wala ma jéem, parce que moom foofu laa mën a yemaat.
Bu gaawee baax dina jël jot.
Dama ne la benn pereb salaatul fatihi ndax moo ëpp ngëneel alquranu karim juróom benn, defal ndànk, 1000 yoon. Xam nga loolu laa laaj, loolu waxuma loolu, dama xam ne yow la laa laaj, nga ne ma déedéet, mooy salaatul fatihi ëppul du alquranu karim 1000 yoon. Junni laa la wax, junni. Nga ne ma noonoo. Te Cheikh Tidiane nee na nag benn pe bi day tolloo 6000, kon kay junni waxatuñ ko. Moom la Cheikh wax fii, xoolal xoolal li may wax.
Summa amarani, topp mu digal ma. Kan moo ma digal? Sallallahu alayhi wa sallam, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, birru joxe ci dellu ila salaatil fatih li ma ugliqa, mooy salaatu fatih li ma ugliqa. Cheikh moo ma digal ma di ma say delluwaat pour jëfandikoo, parce que dama koo bàyyi woon, am beneen bu ma doon jëfandikoo. Cheikh ne Yonent bi nekk delluwaat ci salaatul fatih. Mu ni falamma amarani, ba mu ma digalee, birru jox ilayha, ci dellu ci salaatul fatih, ba ma ko digalee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa'altuhu sallallahu alayhi wa sallam, dama koo laaj man Cheikh, moom Yonent bi sallam, maa ko laaj ne ko an fadliha, ci ngëneel la salaatu fatih. Ne ma ko wax, maa ko laaj ngëneel. Mu ni fa axbarani, mu xibaare ma, fa axbarani, mu xibaare ma, awalan, première fois, ne ka bi anna al marrata al waxidata minha, ne ka benn per bi, benn yoon boo ko jàngee salaatu fatih, benn yoon bi, taadilu, day tolloog, day yemoog, min al qur'aani, ci alqur'aanu karim, sitta marratin, juróom benn yoon la ko njëkk a wax. Mu ni summa amara nii, topp mu dig, topp mu xibaar ma, mu it sansa mu xibaar, mu wax ma encore saani yéen deuxième fois ni ah.
Yow la wax du yow de, waxuma yow de, wala de.
Mu ni annal marratal waxidata, naka benn per salaatul fatihi boobu, minha taadilu, day tolloog, day yemoog, min kulli tasbihin.
Moom fay nekk fi sax bay mu dem yoonam.
Tey sa micro ba ma pare, bu dee da am koy wax moom li mooy sa problème yi, da ngeen di sàkku ñu leer leen, ngi nekk ci yeneen. Su paree nga naa dégg moom, loolu laay bañ.
Salaamaaleykum.
Bàyyi ma leer incha Allah. Cheikh, xaar ma pa ma daaneel. Mu ni
Non, pour timis moo tax mi timis dama bëgg a julli ji nii.
Timis man mii tam ko yàgg dama koy fi ma nekk nii jàkka ji sori.
Dama 100 francs.
Subhanallah.
Dama jox 200.
Sa micro bi tëj naa ko, nga tijji ko.
Bismillah, waxal Karim, waxal.
Mu ni topp muy xibaar ma deuxième fois ne ma benn per bi day tolloog mboolem sabbal Yàlla, mboolem sabbal boo xamante ne mës naa tabbi ci kawnu bi, ak mboolem tuddug Yàlla, ak mboolem jaamu Yàlla, ñaan gu mag ak gu ndaw, ak alquranul karim 6000 yoon. Léegi lii laa laaj. Ngi indi ma ci
Ba waxal léegi leer na. Ba léegi leer na.
Maa ngi tëj sama micro incha Allah, damaa ne ci kaw télé bi, dégg nga, maa ngi doxal incha Allah. Mais soo bëggee yëkkati jotaay bi, amul benn motion incha Allah, su fekkee ñoom leeral na.
Waaw, ba leer na.
Bàyyi ma leeral ma.
Waaleykum salaam.
Waaw, ma ne pourquoi Yàlla comme wax ne soo jàngee safar la yéen dafa ma ko wax, soo jàngee xul wala ahad, mu ngi am benn baat boo xam ni soo ko jàngee ñetti yoon, jàng parce que am nga yoolu ko jàng kaamil.
Waa léegi waxu yonent bi dañ koy léegi waxu yonent bi dañ koy gëm, waxu Cheikh dafay laaj tegtal.
Waaw, nu xam nga dëgg la gi nga seex yonent bi lay topp te am na mag ñi.
Waxuñu loolu mag ñi, waxuñu mag ñi. Yonent bi Yàlla moo ne du juum, lu mu wax Yàlla moo ko waxloo. Cheikh Yàlla waxul ne du juum, waxuñu ci garanti wuñ ko. Loolu du tegtal sëriñ bi.
Seex ne
Sëriñ bi, loolu du tegtal. Julli léegi mu jot, wàccal, loolu du tegtal. Ba waxal, bismillah, leer na.
Waaw, demoon na ko si Njaay de, moo taxit.